Diffamation lañ koy wax foofu, su ma juumul.
Oui.
Diffamation lañ koy wax ak diffusion de fausses nouvelles.
Oui.
Ay ca yooyu yëpp xam naa moom la Babacar Fall di toppee ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Gueye.
Waaw, bon, man j'avoue que c'est regrettable quand même.
De voir des confrères yuy
Oui, solde seen compte au tribunal. Quand même, wax dëgg Yàlla, bu ma doon Babacar, xaj na loolu yëpp duma ci fekk. Suñu mag la, dëgg Yàlla, xanaa ñàkkoon a teel a xam mbir mi sax, waaye buñ ko xamoon moom mënoon nañ ko woo ne ko daal loolu jaru ko fi. C'est vrai que xaj na nag gis na ne suñu doyen tamit Serigne Saliou Gueye waxal na ko loo xam te ni jàpp ne du dëgg. Peut-être lim ci insister waat, revenir ci, gën ci appuyer moom moo tax. Mais mbiru ay nii nga génnee nee nga génnee, jàpp naa ne loolu amul solo. Et que solidarité bu war a am suñu diggante dafa war di am. Mu di ne Serigne Saliou la ko war wax na xalaatam, gis-gisam, mais jàpp naa ne képp koo xam ne journaliste nga nekk ci corporation bi, pratiquer métier mi te di ko def na mu waree, xam la la métier bi sant, xam nga ne Babacar Fall ak Marème Mariam kii nu mu tudd Maïmouna Ndour Faye nañ leen def du dëgg du yoon. Parce que tamit dëgg rek la Yàlla bëgg. Li amoon solo moom mooy fustiger li nga xam ne moom mooy taxawaayu ñëw yónnee alkaati yaak gendarme yi ñu jëli suñuy confrères. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci gën a am solo. Maintenant diw daa piqué lii ak daa piqué léeg, et nous tous on a vu et on a constaté que Babacar Fall avait la mine des grands jours. Jesneeram gu rafet la sol. Boo ko gisee xam nga ni kii niru wut ak ku sonn wala ku tokki wala ku leneen ak leneen, parce que ñun tam mun nañ juger suñu bopp. Donc jàpp naa ne loolu war ba mu génnee démentir ko rek mënoon na yam foofu. Maintenant Serigne Saliou bu ci continuer di wax, de toutes les façons mun na wax bu ko neexee na génnee preuve yuy tax lu xam naa looloo tax sax Babacar yóbbu ko yoon pour mu génne véritablement dëgg bi nga xam ne moom lay wax. Donc li ci gën a am solo, man jàpp naa ne presse bi war nañ mën a gën a def focus ci xool comment tey jii nii préserver ce métier là. Parce que ñi ngi am ay difficultés d'ordre financier, d'ordre économique, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc jàpp naa ne nu ñuy xoolee nañ war a def ba tey ces entreprises de presse gën a viable, gën a am une certaine soutenabilité financière, gën a mën a dund dundin goo xam te ni kat dinañ gën a mën a am taxawaay, mais également xeex pour seeni liberté. Jàpp naa ne moom mooy li nga xam ne moom moo gën a am priorité. Et bu ma doon peut-être bu ma amoon benn appel bu may lancer rek, moom mooy nañ ci dox tànk jàmm. Babacar retirer plainte bi, jàpp naa ne jaru ko fi. Serigne Saliou Gueye aussi moo xam ne moom Babacar entre mag ak rakk la, te yenn yi tamit jarul ñuy dem ba au tribunal quand même ci yaama bind lii bindaluma lii, ñu fay nekk di solde suñu compte. Après ñu nekk boo moytuwul àdduna yëpp duñu waxtaanee ci corporation boo xam te ni dañoo war a gën a jubbu.
Mais aujourd'hui, en fait, pour rejoindre Fofana ce qu'il disait tout à l'heure, Ndiaga, on sait tous que c'est vraiment très vilain de voir ñaari confrères ñuy arriver en instruction, mais aussi je ne trouve pas la logique de charger un autre confrère dem sax bay yokk ci ay informations yoo xamante ne nii c'est pas avéré. Xam nga, il faut tamit prendre le pour et le contre de la chose.
Fi Fofana tàmbalee mais ak fi mu jeexalee. Fi mu tàmbalee dafa wax ni dafa ñaaw. Ñaari confrères di dem justice, man bu ma doon Babacar du ma ko jaral. Ndax sénégalais yi 99% yëpp xam nañu ni loolu amul. 99% yëpp gëmuñu ko. Beneen bi moom mooy mu ci fi fin bi mu ni Babacar na retirer plainte am, mais ci boobaa tamit Serigne Saliou na def grandeur, retirer ay propos am, parce que du njuumte ci ab journaliste mu bind parce que yaakaar na ni information ba fa mu ko jëlee woon lu wér la, mu dem a dem a dem ba xam ni information bi mu joxee du dëgg, mu demander pardon, retirer ay propos. Loolu dafa bokk ci grandeur. Beneen bi moom mooy gis nga presse bi bëri na lu ñu leen ni tam dëmm, ngeen baal ma ci kàddu gi. Barki démb rek grand Madiambal Diagne moo ngi koy wax, bu ñu demee bay fay ay journaliste ba ñu leen di yebal ci ay commerçant yu nekk ca marché HLM.
Dem rek wax ba pare rek dem fayee ko ji ci ay commerçant yu nekk grand marché HLM, mooy yaa ngi jaay sa valeur. Mais nooy waxee ba pare dem ci nit mu jox la xaalis, mooy xam na ni tey da ngaa jaay, tey da ngaa jaay sa kàddu, da ngaa jaay sa ngor. Ñaareel bi, kala koy jox moom ci wax mu dootu la nawlooti ci àdduna. Gis nga Nafi, ku la wax loo ba tax nga wax, bu ëllëgee du la nawloo. Te boo waxee ci keneen, boo waxee ci keneen, day jàpp ni fa mu jaaroon ak yow démb ba tax nga wax ci moom, kooku tamit foofu la jaaree ak yow ba tax ñu wax ci moom.
fi mu jaar
Buñ dee dema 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 dem ba xam ni léegi ñi nga xam ne ñooy aju déglukat yi di auditeurs yi wala téléspectateurs yi dañuy wax ni journal bi dafa xeeñ xaalis. Mais quand même métier mee ngi yàqu. Buñ demee tey ba nga xam ne yow da ngay wax ngir yàqu yàq doomu aadama bi, te doomu aadama bi ngay yàq yow, maanaam mu yàqu sa yoon nekku ci, waaye la nga cay am ci intérêt rek moom moo la ko jaral. Bëri na kuy yàq as gor, bëri na kuy yàq sa moroomu journaliste, bëri na kuy yàq ab politicien, la mu yàqu yow sa yoon nekku ci. Yow meeb bu alal ga nga cay am wala meeb gañ la cay jox wala sa journal, sa quotidien jar moo tax nga di ko wax. Boo wéetee bis xanaa di nga xam ruq mën a kan. Am na ñoo xam ne nag dañoo fàtte ba léegi dugg ruq mën a kan. Mais li may wax, li ma waxoon démb moom mooy di wax ci Babacar Fall ni dafa def crise, mais rusal ñi ko doon enquête. Buñ la am na xëy na am na fuñ la tegoon, am na foo xam ne xalaatoon nañu ni yow loo ma sa wax dëgg la. Xanaa xamoo ni am na koo xam ne
Mais balaay ñooñu sax, Ndiaga, da yow ak Babacar, di sa diggante yow ak Babacar.
Déedéet, am na ñu ko faale.
Ngaa rus Wax ci moom loo xamante ne ni amul ba ay plainte di ci toftalu.
Déedéet. Gis nga Nafi, ki lay yàq du xool diggante ak yow. Mais bu xoolul diggante ak yow, na xool diggante ak ñi ko fekkee, te ñooñu mën na am ne yow dañ laa wóolu woon say kàddu. Te bis bi nga waxee lu dul dëgg ci lañ lay ñàkk wóolooti ba loo mas a wax du dëgg. Am na ay soppe yoo xam ne yow rek la ñuy topp, waaye bis bi nga xamee ni li nga wax ni du dëgg, am na jàpp nañu ni loo mas a wax dootul dëgg. Te am na ñoo xam ne dañoo war a doon rayukaay ci métier mi. Am na ñoo xam ne dañoo war a doon ay exemplaire ci métier mi. Am na loo xam ne dañoo war a doon ñoo xam ne xale yi ñëw ëllëg dañoo war a jàng ci ñoom. Mais bu ñu demee ba nga xam ne tey jii nii da nga maa wax du dëgg, ma ni la andil ay preuve, mujj andiwoo ay preuve lu dul dama koo dégg. Te fa muy mujjee mooy samay source du ma ko wax rek lañ fa lay mujjee. Koo ci wax mu la samay source du ma ko wax.
Ayca, diffusion de fausses nouvelles, sometimes ñu toog fii, non, sometimes sax ñu toog fii ne non, franchement war nañu dépasser loolu, mais tout de même parfois il y a des fausses nouvelles yoo xamante ne nii Feuz doo ko mën a bàyyi mu jàll.
Un autre confrère ci kanamu yoon. Waaye tamit rafetul itam nga jàpp sa nawle, sa naataango, ngay wax si moom wax yoo xam ne jubluwoo ci lu dul tilimal ko, lu dul yàq deram, lu dul doyadil ko. Serigne Saliou Gueye warul woon sax xaar Babacar di àgg ci état bu plainte, warul woon itam dem ci émission di ko waxaat. parce que daf ko bindoon.
Surtout que avec les quotidiens, ils peuvent faire un rectificatif.
Voilà, bi mu ko bindee moom am na quotidien yoor yoor, am na yoor yoor bi site la, je sais pas c'est quoi, en tout cas dama koy gis. Xaw ma ndax site la, mosuma fa dugg. Mais bi mu ko waxee, ñu gis si ngoon gi Babacar Fall génn def jasneeram bu ne muut, kanamam leer naa ñu kooku daa niru ku feebar. Kooku feebarul, crise, et pourtant tàmbali woon nañ ko xaste ndax mooy seen baaxu maam, ñoom xaste la ñu mënee. Mais commencé woon nañ di ko xaste naan góor yàlla ñu jàpp la woy ngay tappale di lii. Serigne Saliou booba Babacar génn ca.